Mbokk yi, jërëjëf. Jóge nañ ca xalqa bee nga xam ne fa lañ nekkoon a nekk, fi ñu fekkoon sëñ Amdi Moustapha Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji. Ñu fekkoon ko fële mu doon jàngal ay jigéen ñoo xam ne ay muuma la. Léegi nag jóge nañ fa, lu toll ci juróom-ñeenti jigéen la. Doomam ju jigéen fi ñu toll mi ngi toll ci toppaat, léegi mu war a mokkal. Fi ñu toll nag dañoo ñëw ci taawam bu góor, doomam ju góor di Sëriñ Habibu Diop, mi ngi nii toog. Moom moo bind kaamil bi, mu bëgg ñu présenté nu kaamil bi. Jàpp naa ni li lu kiimaane la, lu doy waar la, loo xamante ni alxuraan koo xamante ni mënta wax jàng ko ba bind ko, ba bind ci ñetti kaamil. Dëgg la, ki ko jàngal dinañ ko sant lool, waaye moom it dinañ ko sant. Ba fi mu toll mi ngi yor daara di jàngale. Sëñ bi, ñu bëggoon nga présenté nu kaamil bi, sëñ Amdi.
Maaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mi jëri sëñ Saliou. Waaw, kaamil bii de sëriñ Habib moo ko bind, mooy kaamilu ñaareelam. Am na bu mu njëkkoon a bind booba, bi mu eggee dama ko jox Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne tey moo fi nekk, toog fi toogaayu Cheikh Ahmadou Khadim. Te booba sax nag nekkul xalifa général des mourides. Waaye Yàlla dafa dogal bi nga xamee ne mi ngi tàmbali kaamil bi mu Habibu, Yàlla dogal mu ñëwoon ci kër gi, ndax xam nga si Mountakha moom dañoo yàgg ak moom. Ci ay loxoom lañ juddoo, ci lañ yaroo. Mu ñëwoon fi nag fekk sama benn mag bu ñuy wax Habibu, Sëriñ Habibu Bakkel. Jumaa ji mu tabaxoon mu doon ko seet si. Ba mu ñëwee nag ma àndoon ak Habib mii. Fekk booba day doog a tàmbali kaamil ba am ci tool ci was kuró. Ñeenti isib rek ci la tollool. Ma jox ko kaamilu loxo bu ma ko joxe woon addiya moom Sëriñ Muntaxa. Ba noppi nag nuyoole ko Habib mii, xamal ko fi mu toll ci njàng mi. Xamal ko ne ko it mokkal na ba mi ngi tàmbali na bind kaamil. Wan ko jukki ba. Ndeysaan mu yéemu ca lool, sant ci Yàlla lool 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 lool. Xam le ne lii moom dafa bokk ci kiimaani Sëriñ Tuubaa yi. Ba mu demee ba nga xam ne nag noppi nañ ci waxtaan ba mu bëgg a jóg. Mu wakk ma, bi ma ñëwee mu ne ma loolu yi Habib bindoon damaa bëggoon bu may dem nga may ma ci ñetti kayit ma yóbbaale ko. Ma ne ko ba fekk booba ñetti sib la jóge bind, waaye ñetti sib yëpp dama ko def ci kii ba jox ko. Bi mu ñëwee Habib tàmbaliwaat. Yàlla dogal nag yéene jooju mu ci amoon ak pas-pas ba dafa tax kaamil ba mu àggee ci weeru koor la dama ko fekk njaarim jébbal ko ko. Ne ko moom jàpp naa daal yaa ko yeyoo. Jox ko ko, ndeysaan mooy dem mu rëy fi moom lool. Mu ne ma kaamil bii de ci sama maktaba ba laa ko yóbbu. Du ma ko jox kenn. Ba yaakaar naa tey jii boo demee ci maktaba boobu ci Darul Minam, boo demee da nga ko fekk, ndax kaamil ba fa la ko yóbbu. Gannaaw bi it mu bindaat kaamil bii ma tiim, muy kaamil bu ñaareelam. Bi xam naa ne du seer ci 2013 wala 14. Waaw, 13 wala 14 daal, ay 15 yooyu daal, foofu daal lay doon. Xam naa tëkkuma ko. Bi àggee itam bindaat na benn kaamil boo xam ne mooy kaamil ñetteelam boobu nag da mujj a bind. Booba it mi ngi fi. Ndax lii itam liñ ci jubloo wane rek mooy du ak puukare wala wane, waaye dañoo bëgg ñu xam ne handicapé yii am na lu sunu Borom nëbbu ci seen biir. Te buñ ci defee yitte itam lu ci bari mën naa feeñ nekk njariñal askan wi. Ndax tey jii mboolem ñi fi nekk lépp li leen fi indi mooy dégg guñ dégg ne Abibu jàng na ba mokkal. Ah, ñu ne kon day seen doom yi ñu am. Te moom lañ ca xamoon mooy wàcc rek muy bërgël lu ko neex di def. Loola tax ñu indi leen fi ba ñu ci bare bari ñi ngi am ak yeewu yi liñ jàng. Am na ci ñoo xam ne leer na ma ne ku leen taxaw mën nañoo mokkal alxuraan. Am lu des ci ñoom rek ay taxawaay la dese, waaye fi ñu toll ci am njàng ak xel mi ñu yore, buñ leen taxawoo mën naa ñoo mokkal alxuraan. Waaye ñoom nag seenum njàng dafa laaj lool ay taxawaay ak i jumtukaay. Ay taxawaay laaj ak i jumtukaay. Bu ngi gisee mu xaw a yeex mooy loolu dafa am ay jumtukaay yu mu war a àndal. Waaw, bu ko defee léegi loola nag, loola itam moom ñu ci tàll loxo bokk jullit yëpp, ñoo xam ne liggéey bii bu Yàlla dogalee lañ ca bëgg mu am ko, muy gone yii nu wër ñu mokkal alxuraan wala li ëpp ci ñoom mokkal alxuraan. Buñ tasaaroo ci réew mi yor ay daara, boobaa dana jeexal lu baree baree bari ci neenal gi ñu daan neenal koo xam ne dañoo wax ne mënta wax rek tax ñu bëgg ko wàcc mu doon koo xam ne di ko mën a tàggat wala ñu jàngal ko wala ñu yar ko ci nu mën a jariñoo boppam, mën a jariñ société bi, mën a jariñ ay bokkam. Ndax gis naa ne waxuma la njàng mi, waaye lu bare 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 daara ji def na ko ñoom loo xam ne bu du doon njàng mi xamuñu fi benn araf, loola jar na yóbbu leen daara. Muy yar bu ñuy am ak dal gu ñuy am ak muuma li ñu ko xamee muy mën a tooñ, naqar deret, gaaw mer, bari ay wax bu coow di mbël-mbëli. Loolu lépp dañ koy daara ji da koy jëlee ci ñoom. Fi mu ne buñ bokkee toog ak gone yi, bu ñu newul kee muuma doo ko mën a xam. Te loola muuma baaxoo ko woon, da daan def fu mu toll di mbël-mbëli di coow ak gaaw, loo ko def mu naqari ko.
Loo wax mu defee moom ngay wax taawal di yooyu yëpp day dañ ci moom. Nga xam ne dañuy sonn ci ñoom daal ba ab yar danañ ko am, ak naqar danañ ko am, ay tooñante yooyu nga xam ne moo doon jikkoy muuma itam, loolu lépp day jóg ci ñoom.
Xanaa yow bu dee ci njàngale mi fi mu toll, sëñ Abib bi moo la dàq jàngal muuma yi?
Waaw, xam naa de mën na maa wax waaw, mën na maa wax déedéet nag, ndax gannaaw moom maa ko jàngal, jort naa ne méthode ba ma jaaroon ba jàngal ko am na ci loo xam ne ba léegi xamagu ko. Boo gisee jamono bii sax ma duggaat ci njàngale mi, ñëw ci classe muuma yi, damaa yëg lool ittewoo gu nit ñi ittewoo ak ñor gum leen ñor. Ma xam ne kon li liggéey la boo xam ne itte ji ñu ko joxoon war nañ ko dolliwaat mu gën a yokk, ndax ci kaw loolu damaa gis ne njàng mi yeex na yeex goo xam ne xam naa ne lu des la ci moom wala xat gum xat ci moom. Bu ko defee loolu nag moo tax ma ñëw ci ba duggaat ci seen biir, bëgg a tànn ñenn ñi yor leen sama bopp. Xool nga xam ne li ñuy dox dañ ciy dox ci programme. Bi bu set ñoo xam ne kii sumun lay jàng, waaye sumun si bu ko taree nangam la war a jàng, waaye bu ko taree nangam la war a jàng, nga xam ne loolu day programme bu baax. Kii jàng ci ñaari bind, ñetti bind, ñeenti bind itam ñu xam ne ci la toll, waaye saa su taree bind war naa jàngi ëlloo ni ko ay moroom di defee, bu taree ëlloo war naa jàngi nafar comme ni ko ay moroom di defee. Te bind bi te war nañu xool nu ñuy def ba waxtu ne mu yokk. Expérience yooyu waxtu wu nekk moom ñu ngi ciy jàppalante ak moom. Teewul nag moom it jàmbaar la ci xar, ndax am na ci léeg-léeg sax loolu mu wax. Leneen loo xam ne moom mënta wax, ni muy communiquer ak ñi mënta wax. Am na ci loolu léeg-léeg moom foofu ci moo ci ëpp ay man-man moom itam.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne kaamil baa ngi nii ngeen seen ko. Léegi bàyyi am di danga koy laaj moom mu ubbi ci, wax ko, bindal ko fii ci kii bi, ne ko génneel ma nangam ci kaamil bi ba xam nu mu la koy génnele, jox ko palaat bi sëñ kii. Waaw, te kaamil bi c'est ça, moom mii moo bind kaamil bi. Waaw, léegi ñu bàyyi am di laaj ko ci kaamil bi ba xam mu ubbil nu ba am. Waaw, ñu génne ko fii. Loo ko wax, loo ko bindal baayam di? Ah, waskuro. Waaw, loolu la ko wax ne ko mu génne ko. Waaw, mi ngi nii de. Allahu akbar. Allahu akbar. Bindalaat ko leen baayam di ba xam. Waskuro la ko bindaloo, waskurullaha fi ayaamin ma'dudaat. Masha Allah. Waaw, loo ko bindalaat nii?
Dama koy robo yi xul man xarama mu ubbil ma ko.
Ah, yéen robo boobu.
Waaw, mu robo.
Ilaha, masha Allah, masha Allah. Ñu koy bindalaat.
Waaw, ajibtu.
Ajibtu humo. Ah, mu indil ko ko. La ilaha. Ne fi robo ji tàmbale. Oh, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Falamma ahassa.
Falamma ahassa. Lii de kiimaan dëgg la, kiimaan dëgg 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 dëgg, kiimaanug Yàllaa ngi nii de. Alxuraan de kiimaanu Yàlla la, waaye Sëñ Tuubaa am na lu mu ko ci may. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Nga xam ne bi bind lii moo ko bind, gestu ko am doon na ko gestu, day joroon kaamil di ko bind.
Nag de moom mokkal na ko de, xam naa mbind mi nag xëy na lu bu bindee ba gis lu mu lënt rek, loo xam ne war aju na mu xool ko, mu xool ko, waaye loolu
Nga ne day topp kaamil nii fi ñu toll moom mi.
Waaw, ñi topp kaamil ci daara ji moom ci la bokk. Waaw, fii ne ñaare kaamil bu ñu fi topp dañ koy séddale ñeenti nit. Ku ci ne ñu jox la 15 ak.
Waaw.
Waaye ñeent ñooñu moom ci la bokk.
Ci la bokk. Léegi Baye Amdi, indil ma xale yi fi nekk yi ma la waxoon, ñu xool ba xam ñoom it fan lan kii mu bind. Waaw. Ay ci laajal ma ko nu mu tudd, nu mu tudd ak turu ndeyam ak turu baayam, mën na koo bind. Seenaa jël ko. Sëriñ Basiru Mbàkke la tudd. Waaw, sa baay nu mu tudd?
Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad, ah? Ah, sëñ Abdou Lahad Mbàkke. Yaayam nu mu tudd? Lu mu bind ne? Ah, Awa Kan. Ah, da koo bindee kay ane. Awa Kan. Ah, foo toll? Kii ngeen di gis nii am Mbàkke Mbàkke la, seen ay jël ko. Sëtu sëñ Moustapha Bassirou la, macha Allah, doomi sëñ.
Sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Ndiol moo ko jur.
Moo ko jur. Yàgg na fi moom.
Xam naa war na fi am at de.
Am na fi at. Fu mu toll nii, fi mu toll?
Foo toll? Bind ko. Wa innahu kaana yaqulu xuloo la toll.
Macha Allah.
Wa innahu kaana yaqulu safiihunaa haazaa la bind.
Ah, foofu loolu la bind nii. Macha Allah. Ayca, ñu indiwaat keneen. Ayca. Ku ko jàngal ni ki, sëñ Abib moo ko jàngal ba mu toll.
Abib moo ko jàngal.
Sëñ Abib bi moo ko dalal, muy sëtu sëñ Moustapha Bassirou. Kii nag laajal na ko.
Yow noo tudd?
Seexuna am.
Soxna Mbacke Atta, Atta ji sax mooy dàkkantalu maam, loolu lañ koy woowee Soxna Mbacke Atta.
Seexuna Mbacke Atta kuy baayam?
Xam nga sëñ Sëñ Xalil moom sëñ Daam Atta moo ko jur.
Waaw. Sëriñ Xalil Mbacke. Xalil Mbacke Atta. Laa yaay.
Soxna Ami Mbacke.
Ah, soxna Ami Mbacke mooy yaayam. Yow yaa leen jàngal fii bi ñu dikkee, wan leen, bindal leen seen turu ndey ak seen turu baay.
Ah de, lii de xanaa ñoom ñoo koy xamal seen bopp. Xam nga nag bu ñu xasee mën a bind.
Waaw.
Yooyu fi mu ne daara ji ne xale yi koo ko laaj mu bind la ko. Xale yi la wër yëpp koo ko ñu kii nu tudd mu bind la turam. Xam nañ ko loolu nag, waaw, ñoom nañu bind. Fii ne ñoom, bu ñuy fi bëri di damay wax waajur ne leen am ngeen ci wàll ci njàng mi.
Waaw.
Ndax ñoom Yàlla defal leen xel moo xam ne.
Waaw.
Fi mu ne loo leen xis wan benn yoon rek bind ko, say jeex na, capté nañ ko. Fi mu ne Habib mi fi ne boo ko sa tur boo ko bindee Saliou Niang.
Waaw.
Ak fi nga dëkk bindal sa doom jee.
Waaw.
Fu ngeen dajee boo ko nu mu tudd mu bindal la ko. Maanaam te benn yoon boo ko waxee benn yoon, ñoom ñi noonu lañ mel fi ne koo ci xis wan dara bindal ko ko. Ba mu teg ci bëtam sayee capté na ko ba mu dañoo am capture yoo xam ne dafa yomb ci ñoom lool. Moo tax toujours damay wax waajur ne leen bu ñëwatee ci kër yi, dee leen bindal kii niw la, kii diw, kii li nga bokk moom. Di ko wan photo yi, di ko wan armée yu mel noonu. Mi ngoog.
Léegi ayca. Sama tur laa koy laaj. Saliou. Gis na Saliou ña kële. Am sa ñang. Macha Allah. Ana keneen ku desaat ci kii xale yi kii? Waaw, ñu daal di dem fee. Waaw, ayca ñu dem. Dañoo bëgg nag dem ci table bi mu bindal nu. Mbokk yi, bala noo jóg fii dana am kàddu yu bari yun sànni. Xam ngeen ne ñii nii jàng metti na, ndax tari alxuraan di ko bind nii jëm ca kaw, loolu metti na. Ku nekk xam na ne alxuraan bi muy wàcc daanan ko bind ci ay doj, daanan ko bind ci xeer, daanan ko bind ci der, lu nekk ñu bind ko. Waaye ku nekk xam na ne jamono passé na foofu. Te it moom mi jàngale rek la man, waaye leneen li ci des wax dëgg Yàlla nit ñi ñoo ko man. Fii nu toll nii, xale yi ñu ngi toll ci, góor ñi ngi toll ci 39 wala 30, jigéen ñee toll ci juróom-ñeenti jigéen, mu doon 39 yoo xam ne ñoo fi nekk. Lii boo koy misaal day mel ni rek ba alxuraan di soog a tàmbali di wàcc, wala yonante bi doon soog di woote ca Daaru Arxam, nga xam ne lim bu néew fa nekkoon. Waaw, ki nu mu tudd moom? Fallu Sarr. Baay Seex Sarr. Macha Allah.
Maane Gajaga.
Kon ñoom xanaa fi ñu toll dinañu bind seeni baay ay leetar ak yooyu buñ soxlaa dara.
Waaw, loolu xam nga ak guñ moom sax xam nga.
Dama la wax ne fi ne dégg wolof gi xaw naa des tuuti. Li des mooy xam naa daal si ay tur moom, comme kuñ bëgg a jëflante wala luñ bëgg ci yow.
Waaw.
Man la ko bind. Waaye nag dafa laaj ni ma la waxoon léegi, maanaam ñu leen jàngal wolof spécial.
Waaw, waaw, waaw.
Di leen xamal ne lii aw kayit la.
Kayit la, waaw, waaw, di leen ko Waaw.
xam kayit wu weex. Ak wu mboq ak wu ñuul.
Waaw, waaw, dëgg.
Xam ne lii ab palaat la. Liñ ci def palaat bu ñu def suuf.
Waaw.
Yooyu yëpp dañ leen koy bindal di leen ko expliquer, waaye na fi ne ni ma wax ne comme ni nga gisee Habib léegi li nga ko bindal.
Waaw.
Ci saasa mu daal di koy capté.
Waaw, waaw, waaw.
Fii ne dama la wax ne seen jàngukaay dafa laaj ñu aménagé ko ba nga xam ne lu bari dañ ko fay dessiné ci ay yoo xam ne day laaj ñu di leen cay jàngal wolof. Loolu nag dañ caa àggu, teewul nag am na liñ tolloon ñu ngi koy xam moom, ndax xam ne seeni soxla moom mën nañ ko kénti fii ne luñ la bëgg a wax. Fii ne bu leen ni tooñoon ci suuf, buñ ñëwee fii la ko kalaame, dañ la wax ka moo ak dàkkental waak tu lépp ba nga xam ne diwa ko tooñ, wala luñ bëgg a jëli mën nañ la ko bindal ne nangam la bëgg.
Baye Amdi, yow ban daara ji ban jafe-jafe la am ak yan ndimbal nga soxla yoo xamante ni dina tax xale yi seenam njàngale, ndax ñii fi ñu toll wax dëgg Yàlla ni jàngal ñi mën a wax di farata ni la leen jàngal di mën a, te it seeni moyen moo gën a jafe lool. Yaa ngi dund yu méttee métti, bind ci suuf di leen jàngal tari bi, temps bi nga waroon a jël ci gàttal léegi day gudd bu bëre, ndax boo bëggee toog ñuy bind loolu lépp lu yàgg lay doon. Yii yëpp lan ngay wax pour ku ci bëggoon
a? Moom li la koy xamal mooy gis nga classe yëpp wàcc nañ.
Waaw.
Te ñun gis nga classe yi xaajale guñ. Li ko waral mooy ñaay doxin wi mooy yeex. Doxin wi it ndax xam nga kenn ku nekk fi ne am na, wax naa leen am na mbokk mu baax moo xam ne ndeysaan bi mu ci gisee image bi gis ñuy bind ci tableau bi.
Waaw.
Dafa am ay jumtukaay yu mu gis Amérique.
Waaw.
Mu foto ko envoyé ma ko. Ne ma damaa bëgg daal nga xool yii ba xam bu fekkee xale yi mën nañu ko jëfandikoo, ndax moom ay tableau la yoo xam ne da ngay bind muy mbind mu leer. Boo bindee ba noppi boo bësee rek mu fas ko. Da nga gis ne du doon par benn baat, moom mën nga cee bind lu mat xaaju su moon. Mu ne ma daa bëgg na nga xool yi bu fekkente ne mën nañ koo jëfandikoo, man ma warlu ko waxtu wu nekk ma leen koy jëndal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla dogal mu jëndoon ci ñeent envoyé ma ko, yónnee ma ko. Waaye xam naa xel ma ci xaw a fàbbiku. Ba dem na ba yooyee dañ ko binde ba mujj, xam nga lu gone di jëfandikoo bi mu set rek, dafa mujj yëpp yàqu, yàqu. Ba fan yi laa ko doog a woowaat wax ko ko, ndeysaan mu metti ko lool, mu ne ma fii ne commandé ci 24 pièces yoo xam ne nee na ma mi ngi ci yoon wi di ñëw. Nga xam ne yooyu moom bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne ayoo nañ ko lool, muy ay tableau yoo xam ne danañ ci mën di yor di bind. Te boo noppee boo bësee mu far. Ba tey danañ aajowoo ci ñi nga xam ne ñoo gën a sori wàcc wala ñu jegee wàcc, nga xam ne li ñuy tari day bari. Fii ne mënuñoo tari lu bari ndax ni ñuy jàngee. Waaye bu doon ordinateur la yor écran C. Am na sax mbokk mbaa ko ñu Alaaji Seen dindi xam nga ko. Ndeysaan moom it daara ji da koo ñor ñor goo xam ne ndeysaan écran C boobu jënd na ko ba indi ko, waaye nag ordinateur lañu amagut, ndax écran C kese mënta liggéey. Fokk dafa ànd ak ordinateur yoo xam ne war nañ koo am, tàggat leen ci bañ mën cee bind. Boo defee léegi buñ toogoon di jàng dañuy toog seen banc rek tiim ordinateur bi di tàppe ngay xool. Nga xam ne li bu doon ñaari isib la it mën nañ koo tareendoo benn yoon.
Lu gàtt a gàtt.
Mën koo kii.
Baye Amdi, ñu dem ca kii tabla ji, ñu ànd ak Sëñ Abibu mu bindal nu fa rek ay isib wala sumun tuuti rek. Bu ko defee ñu xool ko ngeen gën koo xal, ñu ànd ak moom. Mbokk yi, lii ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Lii liggéeyub Yàlla la de, lii kiimaan la de. Maa ngi ciy woo sunu mbokk Serigne Mor Ndiaye ca Amérique, moom it xam naa ne lii bu ko gisee xolam dina sedd. Ndeysaan seen daaray bopp, wallaay ndeysaan seen daaray bopp ji ñu war a jàngee, ñoom it tàmbali nañ ko waaye àggagul. Loolu it ñu ngi ciy woo ñëpp rek, incha Allah dinañ leen jox numéro téléphone. Ñu ànd ak sëñ Habib nag, sëy naa ñu ànd ak sëñ Habib mu bind fee ci alxuraan, bindal nu alxuraan. Bu ko defee ñu daal di kii. Bismillah, may leen ñuy jàll. Yal na leen Yàlla def ay mag, yàlla ngeen mokkal alxuraan. Jërëjëf. Ayca bismillah, bismillah. Ñu ngi taxaw nii nag. Ah, ñu ngi koy sonal nag, waaye nag ayca. Kon mi ngi bind. Masha Allah. Allahu akbar. Baye Amdi ñëwal léegi. Baye Amdi, yéen mbindam fan ngeen yor? Mbindu fan la lii, mbind mi?
Ah, mbind mi dama nañu wax ne mbindum Kër Sëñ Souhaïbou la, ndax xam naa ne moom lay binde moom.
Mbindum Kër Sëñ Souhaïbou.
Waaw, ndax xam nga ñun gannaaw Kër Sëñ Souhaïbou lañ yaroo.
Waaw.
Daanaka lépp suñuy mooy suñu bàyyib daara daal.
Waaw, wallaay.
Am njàngam la ñuy jànge, ab téereem la ñuy jànge, am mbindam la ñuy binde. Ndax fi mu ne mboolem daara ji, téere bi nga xam ne moom lañu taamu ñu di ko jànge mooy téere bi Sëriñ Souhaïbou bi. Fi ne moom ku fi jëndlu téere te xam ne jaar nga ci tàggu na ca ndigal, boobu lañ lay jëndloo. Ndax lañ ci jublu itam mooy xale bi téere bi muy jànge day jeexital ci ab loxoom. Maam day gaaw a man mbind mooma. Te comme mbind mu rafet la moo xam ne it jëfewut a man lool lool, ndax dafa mel ne ci mbind yi gën a yomb man ci la bokk. Te tey ci yi gën a rafet ci la bokk. Loolu moo tax ñuy bëgg xale bi di ko jàng, nga xam ne bu bëggee mën a bind day jeexital ci moom. Moom mi ngi bind nii: bismillahi rahmaani rahim, wax waskurullah fi ayaamin mahdudat wa man taajjala fi yawmin fala isma alayhi. Fii mi ngi toll ci wa man taaxara fala isma alayhi.
Sena pare. Bis yi tamit dinañ koy xam ni maanaam bis yi tey la altine, tey la àllarba, tey la talaata ak yooyu.
Waaw, boo noppee bindloo ko xam na ko de, waaw, xam na ko de, xam na ko de, xam na bis yëpp.
Tey binduloo ko tey, tey la àllarba.
Waaw, may ko mu maas lim bind ba pare wax ne.
Nga masha Allah. Moom daa jekk mbind mi sax, masha Allah. Moom amagul na soxnaam.
Waaw, am na soxna, waaw, am na benn tuut tànk sax.
Am na tuut tànk, masha Allah, yal na ko Yàlla baril ay tuut tànk ba.
Kenn ci gone yi doon jàng ci daara ji.
Ah.
Ma ne kenn ci gone yi doon jàng ci daara ji, kenn ci laa ko booleel, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo comme taalib bu baax.
Masha Allah, masha Allah. Am na tuut tànk.
Tànk waaw, ci xam na férégul.
Waaye kooku moom mën naa wax.
Mën naa wax, waaw.
Ah, masha Allah, te Yàlla. Noonu Yàlla dëgg la. Lii fi ñu toll bàyyam di lan la la def yow nii, da nga lan la ngay yëg nii yooyu ci xale yi ak?
Yëg gi de mooy xam ne doomu aadama day gàttañlu. Waaye bu fekkente ne expérience yi suñu borom def ci nun, ñi ngi koy jéem exploité, maanaam def ci yitte jam laaj. Lu baree bare rek mën nañ ko gañ ci société bi. Lu baree baree bare, ndax gis naa ne kii biñ koy jàngale amuñ ci woon benn expérience. Wala benn xam-xam, wala ñu xam ne sax kenn mas ku mel ne mas naa jàng. Yàlla dogal ñuy liggéey jàngale alxuraan, muy suñu doom, ñu jàpp ne suñu doom warut a mën a ñàkk a jàng rek. Ñu taxaw na ci ne daañu def ay pexe, xool nan la ñuy def ba jàngal ko. Waaye defee loolu itam gis naa ne ittee rek jañ ca def moo tax ñu am ci liñ ci am ci gannaaw mbaaxu kàttanu suñu borom ak ci baaxu Seex Ahmadu Xadim. Itte jooju nag laa gis ne lépp lu mu doon ci adduna rek, doomu aadama yi ñooy taxaw di taxawlu. Waaye bu ñu doon gën a yokk seen i jom ak seen fulla ak seen pas-pas ci jéem a exploité, maanaam exploité expérience yi suñu borom def ci ñoom, lu bare bare daañu ko mën a réaliser. Ndax boo gisee tubaab bi raw ñu ci ay yëf, loolu rek la. Ñoom lépp luñ def farlu, def ci yitte ba réussir ko, dañuy continuer. Dañuy daal di jàpp ne leen mën naa am, ñu continuer. Ja loola réussir, ñu jàpp ne leen mën naa am. Ndax waa ñun bu dee nit ñuul nag dañoo xaw a gàttañ, lu bare bare dañuy gaaw a taxaw. Xam naa li nga doon laaj léegi, ma laaj ko ba xam.
Waaw, léegi waaw, ñu laaj ko ak Baye Amdi, yow it bi nga fi demee ci président Macky Sall, waroon ngaa yóbbaale kaamil ba mooy seen ndaje moom.
Tey jii da doon.
Léegi loo ko laaj ni tey la lan?
Yow arbaa maanaam tey ban?
Tey lay àllarba. Moom ci arab la ko bind sax.
Suba nee na, bu dee suba nee na mooy alxames.
Suba nee na alxames.
Aljuma.
Aljuma.
Démb am ci démb ñaar kañ lan la?
Démb la koy laaj nii, démb lan la woon?
Sulaasa yi.
Mooy talaata. Masha Allah. Français nga ne kii ne ci tuuti.
De dañ nga waxee de.
Am na bind turam ci français.
Sa tur yow, voilà.
Français lay bind. Lay bind weer.
Weer octobre, weer lay wax. Yow sa tur.
Novembre nekk ñu ngi ci novembre.
Tool bi dafa jàll, xam nga tey la premier, waaw.
Non, non. Ci français. Turam lay bind ci français ba xam man.
Turam lay bind Abibu. Naa jël ko. Turam la bind ci français.
Sama tur man ko bind.
Diop, ah.
Waaw.
Sëriñ Amdi, turu baayam lay bind nii ci français. Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, dañuy tëj fii émission bi. Émission bi yaakaar naa neexul topp lool. Dañuy ñëw fii, ñoom di nga leen jàngal ay ñaan ak yooyu, dinañ ñaan xale yi.
Ah, moom it dinañ jàngal moom.
Ah, dina ay ñaan.
Xasida ak lépp lay jàng.
Ah, ak xasida yëpp.
War na kurus bi lu mu bëgg a def, li daal li mu aajo daal mi ngi koy def.
Mi ngi ko ci def. Kon nag dañuy taxaw rek fii ñu ñaan.
Xanaa bu ñu koy dem ci daara yi.
Waaw, dinañ dem ci jigéen ñi jël image yi foofu. Gis nañ ne wax dëgg Yàlla fii sax doy na sëkk émission Baye Amdy, ndax jàpp naa ne tey dañoo ñëw rek ci ñi nga xam ne kii it fële sax daanaka dañ leen di woon image yi rek, waaye duñ fa jël kàddu sax. Waaye nag li ñuy def mooy gis ngeen ne fii ci daara ji ñu taxaw te Baye Amdy Moustapha Diop mii di jëwriñu daara ji, 39 xale ci ñoo xam mënunoo wax, ci ay góor ak jigéen, juróom-ñeenti jigéen yoo xamante ni mënunoo wax, mi ngi leen di jàngal guddi ak bëccëg, di leen jàngal ci bool. Gis ngeen ni ñuy bindee, loolu xam ngeen ne jamono passé na ko, alxuraan passé na ko, niti alxuraan sax war nañ ko paasale seen bopp. Kon jàpp naa ne ñëpp war na noo taxaw ñu jublu ci daara ji, ngir daara la joo xamante ni yombut ci àdduna bi, waaye yombut ci réew mi, waaye fii la am ci Touba, ci dëkk Sëñ Touba bi, te loolu kiimaan la. Moom mii gis ngeen ko, jàng na ba bind ñetti kaamil. Kaamil bi mooy bi mu yor, te waajuram mi moo ko jàngal ci moyen boppam. Xam ngeen ni kii bu fekkoon ne am na moyen yu gën a kii yi, dana mokkalal ay xale yu baree bari, te loolu ñu ngi koy séntu. Doomam ju jigéen jee fi mu toll, moom it mi ngi toll ci fi mu toll, wàcc na benn yoon ba war a mokkal. Fi mu toll bu wàccaatee daanaka day ànd ak mokkal gi. Loolu it ñu ngi ko koy ñaanal, te ci moyen yi rek la ko def. Kon ñi ngi séntu ñëpp, di tàllal ñëpp, rawatina président de la République. Maa ngi la koy wax ker seen ndaje moom nga dem, waroon ngaa yóbbu kaamilam ba mu xool ne alxuraan kat ndekete lii am na ci. Jàpp naa ku ko won kaamil bi mu gis ko, dana xam ne mbett la, dana xam ne tamit waa alxuraan ñi ngi góorgóorlu ak seeni moyen. Du caaga nag dañuy dox di ñaxtu wala ñuy kii. Te jàpp naa ne tamit soxnaam di Marème Faye Sall it, wax dëgg Yàlla ku bëgg alxuraan la. Jàpp naa ne kaamil yi yëpp bu ko gisee ak ñoom it ñu gis ko, war na noo taxaw alxuraan. Donte li leen fi dese bariwut nag, waaye nag lu mu bare di xatate xatate ak lu mu gàtt gàtt, mën nañ cee taxaw yow ba nga yor moyen yoo xamante ni war ngaa mën a, ndax yow fi mu toll ak ministère bi nga xam ne mooy ministère bi yore wàllu njàngale mi, kooku tamit ñu ngi koy woo. Yaakaar naa Cheikh Omar Anne la. Cheikh Omar, ñu ngi lay woo nga seet si daara ji, ndax daara ji kat kiimaan dëgg la. Lii yaakaar naa ne si daaray français yi gisuma benn daara bu ko fi am. Daara yooyu am na, waaye nag teewut daara ji tamit gis ngeen ko, jàngale alxuraan moo gën a metti jàngale français. Kon sëñ Amdi, ñu bàyyi la nga tàggoo kàddu yi rek. Ñu ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Xam naa ne kàddu yi tàggatoo yi de, fi nga daanele fi la ñuy mujjee, muy ni war a jàppe ci daara ji. Dëgg la, ñi nga wax sax moom am nañ ci lool responsabilité, ndax ñooy borom réew mi. Te réew mi ñoom dañoo boole suñu doole jox leen ngir ñu wàccee taxaw njaboot gi. Kon war nañoo taxaw bu baax a baax a baax njaboot gi, rawatina ñi nga xam ne ay handicapé lañ, mënuñoo wax, ba liggéey bi ñuy def ci ñoom ngir bëgg mu tasaaroo ci réew mi muy gën a jàppandi. Waaye nag may xamle ne nitu àdduna yi moom dëgg-dëgg moom seen mbir àdduna moo leen gën a ñor. Donte lii nag ci seen wàll la, tey ñu ngi ciy def liñ man xëy na. Waaye ñi nga xam ne ñooy nit diine yi ak di doomi daara yi, man ñoom lay waxal. Ñoom liggéey bi seen liggéey la. Ndax li daara def ci ñoom bañ tey fu ñu toll di ko tiitaroo ak di ci manifesté wu ci loo xam ne xam nañ ne lu ñu am tey ci teraanga daara leen ko jox. Ñooñu ñoo war a wëlbatiku nag taxaw temm ci taxawu daara yi, ba daara yi benn njàmbat du fa am. Ndax Sëñ Saliou, damay wax ne maanaam wërsëg yi ni mu tuuroo fi mu ne, jaadoo tut, jaadoo tut daara yi di nekk ci tumuraanke yi ñu tumuraanke. Ndax donte la nag adduna moo tëdd noonu, ndax bari na fi ay milliardaires yoo xam ne ay nit daara lañ, ay taalibe lañ, ay jullit lañ. Doon ñoo xam ne seen alal sax bëgg nañ ko def ci lislaam, waaye fu ñuy jaar ba def ko fi it xaw na leen a jaaxal. Bu ko defee loolu itam, kilifay diine yi ak ñi nga xam ne ñoo gën a xam ruq-ruqaane, xam daara yi, xam yi nga xam ne aajowoo nañ ko lool, Nañ ci ubbi seeni bopp. Ñoom itam ñu nangoo dox nag di dugg ci biir daara yi di gëstu ni nga xam ne Alaaji Maxari Géey ca Thiès, rahmatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli ay xéewalam. Bi nga xamee ne daara Kokki nekk nañ situation yu metti yu tar yooyu mu ne woon, nga xam ne boo wax nañ ne at mu nekk daara ji dana tàkk, ndax booba daara ji daara ñax rek la. Li ñuy def mooy bu nawet wàccee, sëñ bi ànd ak gone yi ñu dem ci àll bi wut ay ñax, wut ay gattax, wut ay kii, defaraat daara ji def. Waaye suñu moom netoo ko at mu ne daara ji dana tàkk. Ba am na at moo xam ne dafa mujjoon am jàqale jaaxale ba waxoon ne daal day def benn tour boo xam ne day wër ci kilifa xalifa généraux yi ngir xamal leen ne leen daara ji seen daara la. Buñ ko seetaanee ba mu tas, danañ am responsabilité ci kanam seen borom. Waaye buñ ko taxaw ba mu tegee ci aw yoon itam, bu boobaa daañu siggi lool ci kanam seen borom. Léegi loola nga xam ne bind ab lettre la bind. Jamono yooyu Sëñ Abdou Ahad Mbacké moo nekkoon xalifa général des mourides. Sëñ Abdou Aziz Dabakh moo nekkoon boobu xalifa général Tijaan. Lettre boobu xalifa xulafaa yëpp wan na leen ko. Waaye Yàlla mi dara tawut, bi nga xamee ne am na benn muhsin, mooy ku yor alal te nangu ko defee ci yoonu baax, ku yor Alaaji Maxari Géey dëkkoon Thiès. Moom moo toog ci benn jumaa ñuy xutba di waaraate di wax njariñal alxuraan ak njariñal def sa alal ci yoonu Yàlla. Mu waar ko lool. Mu wax benn nijaayam ne ko dama bëgg nga wëral ma ci réew mi ab jàngu boo xam ne ku fa def sa alal sankoo ko. Nijaay ja di ko yeewu, wax ne jaar na Njaaréem, jaar na Tuubaa, dëkk yu mag yi am ay daara am yëpp. Fu ci ne bu ñëwee day wane ne daa am ba barab sàng bu mu jëm, bëggoon fee dallu ba doog a jàll. Nga xam ne day ñëw ne fa ca daara ji di seetlu daara ji, di xool njàngin wi, xool jafe-jafe yi am ci daara ji, boo liggéey mu jàll. Ba def ko ba dégg daara ko mu dem fa. Ba mu fa demee wax ne am na fa juróom-ñaari fan yoo xam ne bu xale yi xëy tool sax day ànd ñoom dem ci tool yi, dem ak dikk, dem ak dikk, ba gis ne fii de njàngum alxuraan tigi mi ngi mu wér a wér, moo xam ne ñi ngay def Yàlla rek tax ñu di ko def, fayuñ ci kenn, lajuñ ci kenn dara. Gis na it ne tumuranke nañ tumuranke goo xam ne jéggi na dayoo. Ba mu delloo Cees mu wax Alaaji Maxari Géey ne ko feere yi xam naa ne ko fa def sa alal sankoo ko. Nga xam ne waa daara ja amuñ ca lu ñu lu may dañoo xëy rek gis benn suuf yi di wàcc, xëy gis remarque yi di wàcc ciment, waxuñu leen dara. Xam ne dañoo moom Alaaji Maxari Géey dafa noonu la def, mool a mool ba fa ba mool yi àgg, mu daal di jël ay maçon ñëw plan daara ji lépp. Nga xam ne étage yu jëkk yooyu nga xam ne mooy daara jëkk yi, étage yu wër daara ja ak kër sëñ ba, at mu booba la ko doon, te booba def ko jafe na, booba yàgg na. Nga xam ne loola tey lu fa dolli ko waat rek ci liggéeyu Alaaji Maxari boobee la dolli ko waat. Loolu nag li ma bëgg a wax mooy muhsin yi, muy borom alal yi nga xam ne ay jullit lañ, ay taalibe lañ, dañ leen a war a jaral ñuy dugg ci biir ruq-ruqaan yi, wala ñuy dugg ci biir ruq-ruqaan yi di xool ñoo xam ne xam nañ daara te nit daara lañ, ñu leen di seetloo barab yu demee ne yii nga xam ne xam nañ ne ay liggéeykat ñi ngi fi, ñu bëgg li ñuy def ñi ngi fi, ñu ko mën ñi ngi fi, waaye nag am nañ ay moyens yu bare bari yu manqué la.
Ku mel ni man daal ñu may yebal ci daara yi, ndax miin naa daara yi de moom. Daara yi moom miin naa leen.
Boo defee loolu lu mel noonu bu ñu ko defoon, yow da nga xam daara yoo xam ne da lay wër ne ku fa def alal nekkoo ko. Waaw, ndax fii nekkoon yi ma lay wax, bâtiment ba léegi nga xam ne moo ne ci penku, nga xam ne mooy bâtiment daara jigéen ñi, R+2 la. Waaye fii ne li ma programme comme amaguñ seen daara bopp, deuxième étage ba ñoom lañ koy jagleel. Bu boobaa léegi ñu mën a fexe muy seen jàngukaay bopp spécial, duñ jaxasoo kenn. Nga xam ne li ma doon wax léegi, maam rumeurs yi nga xam ne mooy junj yi nga xam ne dañ ko war di bind ci biir classe yi, ba nga xam ne xale loolu ñu ci bëgg a jàngal mën nañ ko ci jàngal, dafay mën a nekk tableau yeeg yëpp, nga xam ne seen barab bopp lay doon. Bu ko defee loola day tax wolof yi nga mën leen a gën a jàngal wolof, mën leen a jàngal lu baree bare loo xam ne bokk ak sax alxuraan ak aada réew mi yu baree bare. Waaw, loolu it ñu ngi ciy tàll loxo. Am nañ di bala ñoo wax tàll loxo sax dañuy sant bokk jullit yi nga xam ne ñoo ci ànd noonu ban egg fii, ndax fii nu nekk R+2 la boo xam ne mooy daara góor ñi. Waaye moom it mbokki jullit ñi rek li fi nekk lépp ñoo ko fi def. Man génn ma dem ma fenn, waaye bi ma ko tàmbalee ba première bi ma kuule ko ba sanc ko, sama wala réew ñu wax Alaaji Mamadou Diop, Diop ay frère, te ay doomam jaaroon ci man, nga xam ne ki ko jëkk a jox kaamil sama daara la jànge. Moom moo fi ñëw ne ma daal bu ma sañoon jàppale la ci daara ji, ndax defal nga ma loo xam ne kenn defalu ma ko. Ndax dëgg la am naa daara léegi, am naa ñuy mokk alxuraan, waaye nag kaamil bi jëkk tey sama loxo ci sa daara lañ ko bindee. Kon loolu du ma ko fàtte. Nga xam ne ñaari étage ci kaw moo ko tabax. Bu dee bee ma songaat muy bu jigéen ñi nga xam ne R+2 la moom itam, boobu moom man maa ko yël sama engagement, waaye nag Ku ne xam na ne tabax fi mu toll, ñaq doomu aadama moo ciy dem. Ay nit ñoo fi ñëw yëkkati seen alal di ma ko jox, ma di ko ci def. Waaw, boo defee loolu itam bëgg nañ ku ci mën a jàpp rek mu jàpp ci, ndax bu ñu sañoon daal daara ji dana mel noo xam ne ku fi ñëw xemmem ko, ndax loolu itam dafa bokk ci liggéeyu jullit ñi. Ñu fexe ba daara yi mel noo xam ne dañ koy xemmem, dañ koy xemmem bu baax a baax a baax, ndax loolu xale yi seen bopp buñ fi nekkee di jàng dañuy xemmem, ay waajur yi di ko xemmem, ñi doon jàngalu leneen it di ko xemmem. Boobaa loolu lépp politique lay doon boo xam ne dana gën a jëmale daara kanam.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Amdi Moustapha. Ñu xale yi nañ ñëw ñoom ñëpp ñu jël leen. Seydina, gis ngeen ñii ngeen di gis ñëpp ñu mënta wax lan nanu rancewul nii. Waaw, ayca Seydina, jël leen, ñëw leen, nanu ñëw ñu jël leen. Ayca, ñoom ñi ñëpp mënunoo wax, ay muuma lan. Yàlla dogal ñoom ñëpp Baye Amdi mi moo leen yor di leen jàngal fii. Seen ab lim toll ci góor ñi 30 la, jigéen ñi juróom-ñeenti jigéen la. Ngeen gis leen nii, yaakaar naa ne lii war nañ leen a taxawu ba Yàlla dogal ñu àgg fi nga xam ne moom yéene na ko pour àggale. Kii ngeen gis nii ma langam doomam ju jigéen la, sëñ Seexu naa male, sëñ Abibu male doomam ju góor la. Te ñii ñëpp ay muuma lan ñoo xam ne mën noo wax. Fexe na ba dugal alxuraan ci seen dënn ñu koy jàng. Loolu nag am na mooy wi tax ñu mën koo mokkal. Am na mooy yoo xamante ni xale yi buñ fi jógee ku ci nekk mën a ba beriwaat jeneen daara di jàngal ay mbooloo mbooloo. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom mii ku nekk xam na ne néew na ci doole, waaye nag jullit yi néewunu doole, alxuraan yi tamit néewut doole. Kon nanu taxawu alxuraan, delloowaat alxuraan kii. Ñi ngi ci woo ñëpp nag ngir lii mun ñun day sunu liggéey ñu mën koo siiwal, waaye moom mi defut communiqué, woowul kenn. Waaye nag alxuraan nag ñun ñoo ko moom, moom moomut téere bi, da koy jàngale rek. Gis ngeen ne fi ñu toll mbooloo mi mépp ñaari doom rek la ci am. Kon nag ñi fi dikk ñëpp di nitu alxuraan, ñi leen fi indi bëgg alxuraan ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ doole te mën a def ci alxuraan, nanu def ci alxuraan. Moo tax nemmeeku tuur alxuraan tey ñëw ci daaray alxuraan ji di daaray Sëriñ Habibu, Sëriñ Amdi Moustapha Diop mi mu tudde ko Abibullahi, muy daara joo xam ne daara ju am cosaan la fii ci Touba, mu nekk ci Jannatul Maxwa. Ci kanam tuuti nañ leen jox numéro téléphone yi, képp ku bëgg a jot Baye Amdi di nga ko mën a jot incha allahu rabbi, wala numéro yi boo ci mënee wax tuuti bu noppee ñu affiché ko.
Waaw, numéro benn numéro la mooy 77 680 54 09. Bu dee 76 bi, boo defee 76 li des ñoo ko bokk, mooy 76 680 54 09.
Ñoom ñëpp ñoo bokk.
Waaw, ñaari numéro yi ñoo.
Waaye bu ci nekk am na kër yooyu dencukaay yi.
Am na ko, waaw.
Waaw, kon bu ci nekk am na dencuwaay, lu ci waay dugal nag xamal ne yaa ngi ko dugal ci néegub Yàlla, yaa ngi ko dugal ci poosub Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay moo leen di fay. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Tey ñu ñëwoon fii ci daaray Serigne Amdi Moustapha Diop nekk ci Jannatul Maxwa, ñu àndoon ak Tanim TV, émission bi nu tuddee nemmeeku tuuru daara yi alxuraan yi. Tey ñu àndoon ceeg Seydina. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay ca ñu ñaan sëñ am sëñ Abi bu ñëw ñaan.
عباده الذين اصطفى.
Ñaanal rek.
الله خير أما يشركون.
Amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
السماوات والأرض وأنزل لكم.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ku la fa diwaan fa pey Yàlla ñëpp a nga daan jila ko leesu fi fel sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tuddee ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Ala Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Tahiratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, tey Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ci Cissé. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Baara buurub jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaahu raaluhu ñeen na Sëriñ Baara.